Teg ca juróomi lixlaas ak juróomi falax ak juróomi naasi. Nee na boo noppee nga def astaghfirullah alazim lazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa tuubu ilayhi 15 yoon. Nee na boo noppee nga def ko sa di wayjur. Nee na kon mel na ni def nga la nga war leen tuwoon nag ñoom, donte da nga ko woyofaloon, te suñ borom it dana la ci bindal tuyaabay ku dee ci jihaat. Kon nag loolu lu am solo la. Ñoo ngi sàkku ci yéen ñaan. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ni mu meloon ci sunna si, bu doon dugub mooy suuna si, doonu ci tiñ ba ab bësi, daa mel ni gob bi la yoroon. Sunna dafay ay xeeti xeet, am ci yu tond, am yu xóot, am ci yu rëy, am ci yu tuut. Seex jiil yépp la defoon. Danaa la jox menn misaal, Tabaski gi laa lay misaal. Sunna yi metti duñ ko laal, sunna yi koor moo jiitu woon.
Dëkkal lu baax ci am xelam, yéeney xolam, bu dee sikar xolam xalam. Saadiq dafay nangoo xalam, dëkkal lu baax ci am xelam, tey rafetal yéeney xolam.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel émission Soññeek Ziar, ngeen ci ànd ak seen mbokk Mor Sylla Taïf, àllarba bu jot di mercredi ci studio Serigne Muntaxa Bachiru Mbàkke ci Italie, ci Milan, ci xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall, waaye ci njiitul Serigne Ibrahima Ndiaye Al Khalil mi nga xam ne mooy directeuru programme bi. Di ñaan Yàlla mu bàyyi leen fi, wéral leen. Waaye di siyaare mbokk yi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi ba ñëpp di ñu dégg, di ñu gis, te ñoom kenn du leen dégg, kenn du leen gis. Waaye niñ ko waxe woon rek, Serigne Touba am na fay, ku ko lebal dana la fay ba wis la. Biñ ci jógee ñu siyaare Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi loolu, wéral ko, eggaleel ko yeneem ba li mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall lépp mu eggale ko, teñ ànd koog moom, teñ gën a jekku ndigalul Serigne Touba bu wér, nekk ay murid saadix, gën a tënku nag bu baax ci ndigal yi sëriñ bi. Buñ ci jógee dañuy siyaare mbooleem xulafaa yi ak fuñ mën di nekk ci àdduna bi, rawatina ci Sénégal. Duñu dañ di ko wax mukk ne ñoom ñëpp ci yoonu leer nañ lañ nekk. Sëriñ Tuubaa moo ko bind, nee na bu ci weddi kenn, moom Sëriñ Tuubaa nee na bu ci diingat kenn, lu ñu wax nanga ko dëggal. Kon niñ koy waxe rek, tool la bu yaatu boo xam nii rek bayukaay la bu ñuy bay, kee bay fii, kii bay fii rek, bu ko defee ñu tase. Loolu mooy jullitoo gu am solo gi nga xam ne moom lañ war a bokk, moom lañuy woote ci suba yi ak ngoon yi. Kon delsiwaat nañ am mbégte lool ginnaaw bu ñu baloo ñëpp ak baal ñëpp ak ci kori gi nga xam ne ci lañ jóge fan yi. Ñaan Yàlla koor gi nga xam ne ci lañ jóge, Yàlla nangul ñu liñ ci jaamu Yàlla, waaye jéggal ñu suñuy bàkkaar, liñ ci ñaan lépp Yàlla nangul ñu ko, te ñu ànd koog jullit yépp, bokk koog jullit yépp. Gën a am mbégte rek ci delsiwaat ci yéen ci émission Soññeek Ziar, di ci ànd ak nag àdduna bépp. Ñaan Yàlla mu leeral suñu xel ak suñu xol ba liñ ci yaakaar ñu ànd ko, waaye ñu bokk koog yéen. Xam ngeen ne émission bi jàll ñu ngi doon waxtaane alxidma, waaye fan yi ñu jàll Soññeek Ziar day topp actualité. Xam ngeen ne julli, yaakaar naa ne ca Sénégal, rawatina fan yi nga xam ne mbirum taawun mooy mbas mi nga xam ne daj na fépp ci àdduna bi, waaye muy loo xam ni itam ni ko Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke waxe, mbindeef la. Kon nañu delloo suñu xel ak suñu xol, delloo si ko suñu boroom, ni ko Yàlla waxe ci alxuraan ci suratul Baqara. Kon tey émission bi, mbokk yi, ñoo ngi bëgg a waxtaane julli, ndax Loolu bari na fan yi wala weer yi ay coow ci Sénégal. Kon tey asalaatu lañ bëgg a waxtaane. Asalaatu boobu nga xam ne ci alxuraan ñëw na ci lu mat 65 yoon ci alxuraanul karim. Gis nga sax ci suratul Baqara, Yàlla lim daa di wax rek mooy allasiina yuminuuna bil xaybi. Gëm xëy bu mooy gëm loo xam ni gisoo ko, lu la nëbbu, lu nëbbu nga gëm ko. Yaakaar naa jullit bu nekk xam na ne dund moom am na, waaye deetim dana am. Waaye jullit bu nekk tim gëm na ne ëllëg danañ peese jëf yi, àjjana am na ak sawara. Yooyu yëpp ci xëy bu la bokk. Moo tax Yàlla wax ci alxuraan ne allasiina, ñi nga xam ne yuminuuna dañuy gëm bil xëy bi, ci xëy bu lu nëbbu. Lam ca teg rek mooy wa yuqiimuuna salaata, lam ca teg mooy ñuy taxawal julli. Wa mimma razaqnaahum yunfiquuna. Loolu kon gis nga julli marta bu rëy bi nga xam ne am na ko ci lislaam, dangay yaakaar ne sax dara amu ko. Ginnaaw nit ki bum seeree ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, arkaanul islam, da ngay teg rek mooy ixaama salaat, taxawal julli. Julli googu kon yaakaar naa jar naa woote bu baax, ñu soñ ci suñ bopp, soñ ci mbokk yépp. Te kat dafa mel ne sax Yàlla dane digalewuñ leen dara, digaluñ leen dara lu dul ngeen jaamu Yàlla, sellalal ko diineem, waaye nag di taxawal julli, di natt azaka. Nee na loolu de mooy diina ju jub ji dëgg-dëgg. Ci suratul Bayina, wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu diina hunafa wa yuqimu salaata wa yutu zakata wa dalika diinul xayima. Yàlla kat nee na digaluñ leen lu dul ngeen jaamu Yàlla nag bu baax, sellal diina ji, waaye rek di taxawal julli. Julli kon martaba bu rëy la am, moo xam ni mooy lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, niñ koy waxe, dañuy bëgg lu ñuy wax rek ñu teg ko ci nag ay cislaay yu wér a wér, te mooy alxuraan ak sunna ak waxi Sëriñ Tuuba ak mag ñu baax ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne rësul amri al islaam wa umuduhu assalaat wa darwatu sanaamihi al jihaadu fi sabilillah, rawaahu Muslim. Yonent bi nee na bopp mbirim yépp mi ngi ci islaam. Islaam, ku ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, dugg nga ci lislaam. Yaakaar naa loolu jullit bu nekk moom def na ko. Yonent bi nee na la ca tege nag, poto bi nga xam ne mooy taxawal lislaam dëgg-dëgg, yonent bi nee na mooy assalaatu, julli. Julli googu moom lañ bëgg a waxtaane. Kon balaa dara am, mbir dafa taxaw, poto munta ñàkk, lu ko mooy rek mbir yépp daanu. Poto nag, poto diine dëgg-dëgg, yonent bi nee na mooy julli. Kon julli mi ngi noonu. Yonent bi tim wax ci hadis bu wér boo xam ne nii Muslim nettali na ko ne bayna rajuli wa baynal kufri tarku salaat. Diggante nit ki daal nee na ak mu nekk ab yéefar, nit ki daal li nekk diggante meeku yéefar mooy bàyyi julli. Bàyyi julli, diggante boobu rek nee na foofu la mbir mi nekk. Diggante nit ki, diggante jullit ak yéefar mooy bàyyi julli. Yaakaar naa jullit sax olof firi na ko mooy kuy julli, jullit, aji julli, jullit, jullit. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, niñ ko waxe, moom tim ko fonkoon julli la. Am na ku ko musa laaj ne ko jën jëf moo gën yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne leen as-salaatu li waxtiha, julli ci waxtoom. Am na ku musa laaj yonente bi, mu ne ko jëf yi loolu moo ci gën, as-salaatu li waxtiha. Yàlla tim Wax na ko ci Alxuraan ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquutan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku doon bàyyi xel julli la, daan wax ne digal leen seeni doom ci ñuy julli, seen njaboot gi ngeen am digal leen julli buñ amee 7 at, tàmbal leen di leen digal ñuy julli. Booy julli woo leen, moo xam fajar la, moo xam bëccëg la, ngir ñu tàmm ko ba buñ nekkee mag. Ndax bari na ñoo xam ni fi ni fonk ñu julli, waaye la ko waral mooy bi ñu nekkee ndaw dañ leen caa nàmpatul ba tàmmuñu ko. Yonent bi ne buñ amee 10 at te nangu ko ñoo julli nag, na ngeen leen bàcc bàccal. Yonent bi moo ko wax de ci hadis boo xam ne nii Abu Daawuda wal Hakim wa saxaxuhu. Kon loolu ti mbokk yi muy lu jara bàyyi xel. Kon jaamu Yàlla la ca gëpp solo mooy julli, noonu la Yàlla wax. Moo tax mu ne allazina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna salaata. Kon loolu mi ngi noonu. Yàlla sax wax na ci Alquran ci suratul Baqara ba tey ne wa aqimu salaata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah inna Allaha bima taamaluuna basir. Loolu tim muy lu jar a bàyyi xel. Yàlla dafa tàmbali sax foofu ne rek ne taxawaleen julli. Kon julli gis nga dara ju mag ji nga xam ne am na ko ba gis nga Sëriñ Muntaxa Basiru, yàlla na Yàlla bàyyi ko fi wéral ko. Gis nga wax dëgg Yàlla taxawaayam bu rafet ci la nga xam ne, ndax wolof yi dañ naan ku yokkut ku nekk rek wàññi nga. Yaakaar naa ba Sëriñ Tuubaa di sànni ab deram ci géej, wala sax avant lool sax nga arrière ba muy li'tikaaf ci jàkka ji nga xam ne moo nekk Daarul Xudus ci Tuubaa. Ah, loolu lépp kon tàmbali naa julli foofa, tàmbali naa deyaaleeg suñ boroom ci julli. Waaye mbir ma tàmbalee foofa ba Mbàkke Baari ba dem Ndar, ñaari ràkk yooyu ba léegi ñu ngi koy màggal ci Ndar. Kon kooku la ko julli jaraloon. Yaakaar naa ragalut woon ab noon, ragalut woon ak wéradi, ndax foofu mu ko doon jullee boroom xam-xam yépp wax nañ ne boobu naafila la, waaye du waxtu julli farata. Kon nag yaakaar naa ne kay julli naafila waxuma la sunna ak farata. Kon moo tax Sëriñ Tuubaa ne julli nanga ko téye bu baax a baax a baax. Alxuraan noonu tim loolu la ko waxee ci suuratu Nisaa yi ne innal munafiqiina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum wa isaa xaamu ila salaati xaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yaskuruna Allaha illa xalilan. Nee na naafiq yi dañuy yaakaar ne Yàlla lañuy nax rek, waaye seen bopp lañuy nax. Nga xam ne buñ dee julli sax dafa munta ñàkk tax ñu koy def rek, waaye dañ koy tayel lool. Maanaam daal nga xam ne ñàkk pexe rek moo leen koy yóbbu, waaye du doon bànneex wala mbégte wala dara, wala nga xam ne dañ koy def nee na rek ngir ngistal ñooñu, ak ngistal moo leen ci yóbbu. Boo julliwut ñu ne la kii kat lu tax julliwut suba wala lu tax julliwut tisbaar, loolu la ci yóbbu. Waaye boo wéetoon yow dong mën ngaa bañ a julli wala doo ko julli ca waxtu wa. Te nee na ñooñu sax duñ tudd Yàlla lu bari. Yàlla tim julli fonk na ko mbokk yi, fonk koo xam ne nii daal ay yi may wax yépp ci julli lay wax. Moo tax nag wax juñ mën a wax dañ koy tàmbalee ci wax ci suñ boroom, boole ci wax yonente bi, door cee teg waxi Sëriñ Tuubaa. Yàlla nee na seytaane ji boppam moo leen bëgg a indil ay problème rek, indil leen ak noono ci sàngara ak carte, fexe ba du ngeen tudd Yàlla, du ngeen julli. Waaye ndax lii mun leen koo bàyyi? Ndax mun leen a bàyyi seytaane te jàpp ci julli ak tudd Yàlla? Innama yuridu shaytaana An yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi lxamri wal maysari wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahun. Kon loolu muy loo xam ni ti mbokk yi lu jara bàyyi xel la. Li ci bari saytaane moo ñuy not rek. Boo bëggee jóg fajar, boo tut nga ne naa xaar ba heure sàngam wala nangam ak nangam, coono bi ma daj démb wala yooyu. Te sama maas gi fi ne 4 heures googu nga war a yeewu, kuñ ci ne woon suba 4 heures boo yeewoo am na liggéey buñ lay war a jox boo xam ne nii ah fay ga dana dun. Boo fanaanoo xool tim bu 4 heures da nga jógaat def ko dooru tëddaat. Kon nag saytaane rek moo tax Yàlla ne yuridu shaytaana an yuqia baynakum, saytaane mooy fexe ba di leen indil problème yooyu. Kon nañ fexe ba bàyyi loolu. Ci suratul Anfal tim Yàllaa ngi ci naan allasina yuqiimuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquuna, ñi nga xam ne dañuy taxawal julli, waaye la nga xam ne Yàlla jox na leen ko tim ñu ciy wërsëgalaat nit ñi ngir Yàlla. Ay alxuraan yi ñuy jàng yépp mbokk yi, liñ ci jublu rek mooy ñu gën a xam bu baax julli mooy lan mbokk yi. Ci suuratu Tawba tim ba tey lépp ci julli, Yàlla ngi naan wal muminuuna wal muminaati baaduhum awliyaau baadin ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa yuqiimuuna salaata wa yuutuuna zakata wa yutiicuuna Allaha wa rasulahu ulaika sa yarhamuhumullah. Nee na way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi ñoom de dañuy jàppalante ci seen biir, nekkoo ak mbokk seen biir, waaye nag duñ ca yem, dañuy digle lu baax di tere lu bon. Kon ni sëñ Muntaxa woote mbokk yépp ñu bàyyi xel julli bu baax a baax, ba tax moom mu jàpp ne julli de féexlaayu xol la, ñaanukaayu suñu boroom la. Moo tax mu ne nañuy digle lu baax di tere lu bon tey taxawal julli. Kon yal na Yàlla rus ñu baax ñi, rawatina sëriñ Muntaxa Bachiru, ba julli gi jaral ko lu nekk, Yàlla def ci ndam, defal ko ndam ci jullit yépp, barke Sëriñ Tuuba. Ci suuratu Huud ba tey di mbokk yi, Yàlla mi ngi naan wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulfan min al-layli inna alxasanaat yuzhibna sayyi'aati zalika dikra lizakirin. Yàlla nee na na ngay taxawal julli ci bëccëg bi ak ab xaaj ci guddi gi. Yàlla nee na lu baax day dindi lu ñaaw. Am na fu Yàlla wax ne yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaatin. Nit ki mënoon naa nekk ci ay bakkaar, mënoon naa nekk ci lu nekk, di tooñ suñ boroom, lu nekk mu koy def, waaye delsi gim delsi suñ boroom, rawatina ci julli, yu bonam yépp Yàlla mën na koo soppi far. Waxuma la jéggal ko, waaye lu bon lam defoon bañ bindal ko ko far dañ koy bindal ab yool. Li ko war nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon julli mi ngi noonu mbokk yi. Ci suuratul Ankabut ba tey Yàlla mi ngi naan utlu ma uhiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari wala dikrullahi akbaru wallahu ya'lam ma tasnaun. Yàlla nee na yow yonent bi, li nga xam ne wax yu nañ la ko, nanga koy jàngal nit ñi, waaye yëmu ca nee ko nag yow yonent bi bul yaakaar da ngay digal julli te bàyyi sa bopp. Yàlla lam ci teg mooy yow nag na ngay taxawal julli, nga xam dafa valable pour yonent bi waaye pour ñëpp. Yàlla ne ko nag xamal ne julli kat day fekk lu ñaaw ak lu ñu sib ak ñaaw teef yépp. Kon julli gi ñuy julli mën naa dindi bàkkaar bi, mën naa dindi bekkoor bi, mën naa indi ndimbalu suñ boroom bu baax a baax. Loolu mbokk yi lu jara bàyyi xel la. Nga xam ne alxuraan daal lu mu wax rek loolu mooy dëgg. Ci suuratu Shura Yàlla mi ngi ci wax ci alxuraan naan wallazina stajaabu li rabbihimu Wa aqaamu salaata wa amruhum shura baynahum wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Ñi nga xam ne wuy si nañ wooteeb suñ boroom ba pare taxawal julli. Kon yaakaar naa kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy woote bu baax di woo nit ñi ci suñu boroom, waaye nag julli gi mu nekk loo xam ne nii seen boroom moo leen ko digal, mu jaaraan leen lu nekk, ba pare seen mbir ñu koy waxtaane te liñ am ñu koy bokk ak ñëpp. Kon loolu mbokk yi muy lu jara bàyyi xel. Kon ñoo ngi sant baax mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñun ci Facebook bi ak jumtukaay yuñ mën di dégloo émission bi rek. Seen mbokk Mor Sylla Taïf moo leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiix ak taysiir, barke Sëriñ Tuuba, ba liñ ci yéene lépp rek Yàlla mottalil ñu ko bu baax te eggale suñ yéene ci liñ jubloo liggéeyal Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuuba. Tey ñuy waxtaane julli. Kon Sëriñ Tuuba nag wax na ci loo xam ne nii mbokk yi lu jara bàyyi xel la. Boo demee ci Tasawulu Sixaar, Sëriñ Tuuba bind na ne: waalam, xamal, bi anna salawaatil xamsa faridatun qat'an uxita labsa. Sëriñ Tuuba kat nee na xamal yow jullit bi ne daal julli juróom farata la ci lu amut werante. Nga xam ne maanaam moom bind nañ ko, moom amut soppi waat nañ ko def nii wala nii, est-ce que ku ko def woon nii de xataan jeex na. Julli juróom daal farata la, jeex na, point final, jeex na, amut luñ ciy waxaat. Julli juróom farata la, jeex na, moom la Sëriñ Tuubaa nee na ci yii nag foo ko seet danga ko fa gis. Moo tax amatul luñ ci discuter daal. Bi zikri wa sunnati wal ijmaai, boo xoolee ci alxuraan gis ko, mooy liñ ci waxoon léegi ci ay ayaat yu bari ci ay saar. Waaye boo ko xoolee ci sunnati mooy hadis yi nga xam ne tim wax nañ ko ci yonent bi, wax ko ci julli. Wal ijmaai ak yi nga xam ne boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci, lu mel ne lii, ku mel ne Serigne Touba, Alxaaji Malik, suñu mbokki laayeen yi, waa ñeseen yi, suñu mbokki xaadir yi, ñoom ñépp d'accord nañ ci, mooy bi zikri wa sunnati wal ijmaa, ak ñi nga xam ne sax bokkuñ ci ay tariixa waaye gëm nañ Yàlla ak yonent bi ndax sunna la ñuy doxe. Sëriñ Tuubaa nag nee na lu jara bàyyi xel la loolu, muy julli juróom. Moo tax mu ne wa man yakun minha alam tinaa'i jahdan laha fa huwa kal murtaddi fil hukmi yustataabu jiimal abdi. Sëriñ Tuubaa moo ko bind de, du waxi Mor Sylla Taïf. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam nag weddi nga ne julli juróom farata la ju wére wér joo xam ni amut luñ ciy dindi wala luñ ci yokk. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne danga koo weddi, yàkku murtad ñooyam. Murtad mooy ku duggoon ci diine, Yàlla nañ ci Yàlla musal, xëy na daal man daal gëmatuma diine islaam, gëm ma yonent bi. Ay wax la rek loolu, ay wax la waaye gëm ma ko. Sëriñ Tuubaa nag nee na ku dem ba weddi julli, Sëriñ Tuubaa nee na yaag ku murtad yéen a yem, dañ lay tuubloo nag jiima la addi, mooy jiim mooy ñett, ñetti yoon lañ lay tuubloo, di la xaar ba xam ne la tuubal, amaatub diir ne la tuubal, amaatub diir ne la tuubal. Mooy tax Sëriñ Tuubaa ne jiima la addi, limub ñett, ñetti yoon lañ lay tuubloo. Sëriñ Tuubaa nee na fa in yatub yutrak wa in lam yatubi taxtulhu bi sayfi shariatu nabi. Jullil nga ne duma julli, ñu dem bi waxtu wi bëgg a jusiwaat ñu ne jullil, nga ne gëm na julli am na. Ñu dem nag ba waxtu wi dugg si nag nga ne nag duma julli, julli amut, gëm ma ko. Sëriñ Tuubaa nee na buñ la nee tuubal na nga ne tuub naa, ah man ka dama kii, bañ la nee tuubal rek nga ne waaw tuub naa ko de, man kay xam nga lu ma kii yoon rek saytaane mu bëgg dugg waaye jinne wala nangam nangam, tuub naa, alhamdulillahi rabbil alamin, tuub naa bu baax a baax.
Avant nag ngay dem bañ lay kii rek. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne fa in yatub yutraki, bu fekkee ne nag nee nañ ko tuubal mu tuub, kenn du ko rey. Nee na Sëriñ Tuubaa nee na wa in lam yatubi, waaye bu nee ko tuubal nag nga xam ne lii ma waxoon nii, mu ne déedéet, li ma wax man gëm naa ko, wax naa ko, jeex na, gëm ma ne julli am na, lu ñu fabriqué la rek, nangam ak nangam. Sëriñ Tuubaa nee na jaasi lañ lay reye, taxtulu bi sayfi shariatu nabi, jaasi sariya rey na la kooku. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Moo tax saa bu waxee yonent bi nag dañuy teg julli ci moom. Moo tax mu ne salla alay illahu bi salaami fi alihi wa sahbihi hukkaami, ñaanal ay ñoñam ak i saabaam ñi nga xam ne ñoo xarañ lool. Sëriñ Tuubaa yëmut ci kooku nga xam ne dafa def loolu rek, weddi na julli amut. Sëriñ Tuubaa nee na walaysa yuxsalu walaysa yukfanu wala lahu salaatu laysa. Sëriñ Tuubaa nee na kooku nga xam ne dañ koo atte mel ne ku murtat, Sëriñ Tuubaa nee na buñ ko rayee ba pare, Sëriñ Tuubaa nee na kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko jullee, kenn tim du ko suur ci armée li jullit yi. Loolu la laysa yudfanu fil muslimina fal imaamu yursilu shaxsan yuwaari wala yustaxbalu. Nee na kenn du ko kon, kenn du ko sangu, kenn du ko sang, kenn du ko jullee, kenn du ko suul ci armée li jullit yi. Imaam bi daal ngir wormaal doomu aadama, ndax duñ ko bàyyi noonu tan yi lekk wala mu nekk sax di sonal nit ñi bootu ci aw xetam. Moo tax ilimaan bi day yebal rek nit kenn rek ak samba boy ku mel ne man, moom la yebal rek ne nañ dem ba gas fu sori rek ñu suul ko fa, waaye duñ ko xiblaal sax. Sëriñ Tuubaa nee na kooku nga xam ne sax dañ ko rey ci noonu, Sëriñ Tuubaa nee na alal jum amoon tim ay doomam duñ ko doon moom kooku fi ne. Lépp lu mu amoon ci alal tim dañ koy yóbbu ci baytul maal lañ koy def. Kon mbokk yi, xam ngeen ne julli lii la jaraloon Sëriñ Tuubaa, lii la ci Yàlla wax, lii la ci yonent bi wax. Moo tax lu jara bàyyi xel la. Loolu ma doon wax leeral naan na ko ci biir. Nee na nag koo xam ne nii gëm nga ne julli am nga, am na, waaye danga ne duma ko def. Man daal julli moom gëm nga ne am na, ab julli laa, waaye duma julli, te amoo benn ngànt. Sëriñ Tuubaa nee na te amul fenn ngànt boo xam ni moo tax nga ne duma julli, du ak wéredi goo xam ni tax na wéredi kay tax sax daanaka loolu munta nekk daanaka, ndax noo ko jullee rek dañuy wax ne ak nu mu mën a demee rek noo mën a jullee sax baax na, wala nekkoo ci ab tukki boo xam tim tukki bu dagan la. Nee na kooku kat dañ koy xaare nag, di ko xaar jógal julli, mu ne ah man daal julli moom gëm naa ko, waaye daal du ma ko def tey, dama sawru. Kooku nag nee na dañ koy xaare ba waxtu wi des tuuti, ndax yaakaar ne mën naa am mu deltuwaat ginnaaw ci loolu mu waxoon. Nee na bu ko defee ñu digalaat ko ba nga xam ne nag daruura bi des na benn rakka, wala mu des loo xam ne nii rek ci lul benn fatiha wala yemoo gi ngay yemal, ngir islam bëggul ñu gaaw a rey nit. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax, li ajli sawni dammihi bila nakaal la wax. Waaye nag buñ demee ba nag wax dëgg Yàlla bëgguñu laa rey, bëgg nañ nga deltu ginnaaw, waaye rek nga dëgër dëgër rek nag julli am na, waaye daal man duma ko def, duma julli. Léegi nag nee na boo bañee nag ki yor mbirum julli yi nag da lay rey wala mu reylu la, comme noonu mu koy waxee woon rek bi say fi xaddan. Kon àtte boobu mooy kooku tim dañ koy rey, donte gëm na ne julli am na waaye nanguwut a julli. Sëriñ Tuubaa nee na kooku tim dañ koy rey. Waaye nag ni ñuy reyee ab yéefar duñ ko reyee moom, ndax jullit la boo xam nii rek dafa dëgg kufri. Bu ñu demee nag ba nga xam ne jàpp nañ ko ba tër ko di ko bëgg a rey, Sëriñ Tuubaa nee na mu ne dana bàyyi leen ma ma julli.
Te fekk tër nañ ko ba di paaka bi ba nga xam ne ñu koy bëgg a rey. Nee na ngir ragal ñu rey ko, nee na kooku tuub duñ ko nangul. Walaw tanaddama wa xaala afaalu li xaw fi mahlakin fa laysa yuqbalu, loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Nee na kooku tim nga xam ne julli, nee na julli am na waaye man duma julli, nangumaa julli. Bëgguñu tim buñ koy jullee nag, buñ demee ba nga xam ne salaatul janaasa, julli néew, buñ ko koy jullee moom kooku, Sëriñ Tuubaa nee na bëgguñu góor Yàlla yi di fekke buñ koy jullee. Nit ñu baax ñi, ñi nga xam ne nit ñi dañ naan nit ñu baax lañ, loolu dëkk boo dem am na fa ay nit ñoo xam ne nii moom nit ñëpp xam ne nit ñu baax lañ, nit ñu yiw lañ, nit ñoo xam ne daal ku leen gis xam ne ñi daal moom wax dëgg Yàlla ay nit Yàlla lañ. Sëriñ Tuubaa nag nee na ñooñu bu ñu reyee kooku nag, ñooñu bëgguñu ñu dem ci jullee ba ñooñu, ndax Sëriñ Tuubaa nee na liñ ci bañ mooy ñu ne diw jullee na ko ba tax ñu ne ah kooku de taxe na kon, ba nga xam ne affaire bi kon dañ naan ah diw de rey nañ ko waaye texe na de ndax sëñ diw jullee na ko, wala sëñ diw ma nga woon ca, wala imaam diw ma nga woon ca jullee ba. Noonu moo tax Sëriñ Tuubaa ne ndax mu nekk ab soññi ci ñeneen ñi. Waaye kooku nag nga xam ne moom gëm na ne julli am na waaye dafa julliwut, nee na barabam ni ñuy def barabu jullit noonu lañ koy def. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na kat kooku kat ba léegi moom ab jullit la, maanaam jullit bu dëng la ñu rey ko rek. Nee na nag atte bi imaamul Awfi nee na moo ko atte, moo ne nassa bi dal hukmil imaamul Awfi alay ridwaanu muniiri jaw fi. Kon mbokk yi, julli mi ngi noonu, moom la ñuy waxtaane ginnaaw polémique yeeg yi nga xam ne am na Sénégal. Ñu xam ne daal julli kuy féexal xol la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu Musaa nekk ci ay njàqare wala tiit ba sonn ci ay xare wala dara, fitna am ci jullit yi, yonent bi daan wax Bilaal, noppal ñu Bilaal, Bilaal noddal ñu julli ndax ñu noppalu. Nga xam ne kon julli day noppal nit, ndax loolu la wax Bilaal ne ko noppal ñu. Mooy Bilaal moom nga xam ne mooy nodd, kon bu noddee ñu julli nit ñi daal di seen xel dal, jàmm tim daal di am. Kon tim loolu tim lañu gëm ne julli moom, ndax Yàlla ko wax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Kon yu bon yépp rek, te dañuy wax ne problème yi am ci àdduna bi yépp rek nit ñi ñoo ko wutal seen bopp. Zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydiya naasi. Yàlla nee na yàqu gi ak jafe-jafe yi am ci àdduna bi, li ko andi mooy nit ñi ñoo ko def. Bàkkaar niñ ko waxee woon, boo ko peesee bekkoor la lay jox, bàkkaar bekkoor la. Moo tax muy lu jara bàyyi xel. Moo tax Yàlla ne ndax da ngeen a yaakaar rek dama leen a bind ngir fo? Déedéet. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasa? Déedéet. Yàlla neen da ngeen yaakaar dama leen a bind rek ngir fo, ngir am temps rek? Déedéet. Wala ngeen yaakaar du ngeen ñëwaat ci man. Loolu mbokk yi lu jara bàyyi xel la, te mooy nañu jaamu Yàlla bu baax, ndax kat Yàlla nee na wa ma xalaqna samaa wal arda laa'ibiina. Lu jara bàyyi xel la. Am na foo xam ne dafa wax ne wa ma xalaqtul insa wal jinna illa liya'buduni, bind ma nit ak jinne lu dut ñu jaamu ma. Jaamu ba nag gis nga ni ko yonent bi waxe woon, nee na poto islam nee na mooy julli. Kon julli mi ngi noonu mbokk yi, muy lu jara waxtaane, di lu jara bàyyi xel. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci Jawharu Nafis, Sëriñ Tuubaa bind ci ne wa xaafisan ala salaati annaha xayral ibadaati fa azim sha'naha. Sëriñ Tuubaa nee na yow jullit bi, yow taalibe bi, na nga sàmmonteeg julli. Sëriñ Tuubaa kat nee na xamal ne julli jaamu Yàlla yépp moo ci gën. Kon wér na ne Sëriñ Tuubaa moom moo ko bind ci Jawharu Nafis ne xayral ibadaati, waaye yëmu ca. Sëriñ Tuubaa nee na kon fa azim sha'naha, kon mbir moom bu ko woyofal.
Kon yaakaar naa moo tax ñu baax ñëpp di bàyyi xel julli bu baax, yemale wuñ kook dara, ndax ndigalu Sëriñ Tuubaa la. Moo ne fa ashim sha'naha, nanga ko jël bu baax a baax, bu ko woyefal, dëgëral ko bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa tam yëmu ci ne ci Jawharu Nafis mu ne waalam bi annaha anil fahshaa'i wa munkarin tanha bila xafaa'i. Mooy aaya boobu ñu waxoon ci alxuraan, moom la Sëriñ Tuubaa baamtuwaat ci Jawharu Nafis, mu ne xamal yow jullit bi, yow taalib bi, ne yu ñaaw yu bon yépp julli da koy fekk ci lu amul nag ak nëbb lu wér la. Moo tax li ñu ci yóbbu nag daanaka mooy yu baree bare rek, topp suñu bakkan, topp suñu bànneex, topp àdduna. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ci Munawwiru Sudur: an nafsu wa dunya wa shaytaanun lain ma al hawa aiqatun anil muin. Ñoo ngi gërëm baax Sëriñ Ablaye Diop Daaru Asanaat ci bisu Korite gi keroog andi na ci ay tomb yu am solo, te mooy saytaane rek ak àdduna ak bànneex. Nee na yii rek mooy ki nga xam ne mooy sonal nit. Sëñ Musaa Ka wax, moo tax mu ne saytaane ak bakkan ak bànneex ak duniyaa, ku leen fetal daane nga noon yu bon yaa. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne jihaaduha wal jihaadul akbaru kama bihi anhum ataana al xabaru. Ku leen jihaad ñeent yi mooy jihaadu nafsi bu mat, kooku mooy jihaad gu mag gi. Nee na loolu noonu la ko addis andee moom Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag nee na képp koo xam ne nii sa àdduna bi danga koo jël te yóbbuwoo ko ci ay farataaki sunna ba pare yaakaar lu baax, nee na réer nga ba pare da ngay réeral tey fayuk suñ boroom ëllëg moom ngay taseel merum suñ boroom. Yàlla moom kum fayu ci moom dana metti lool, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne fa kullu man dayaa ilman bi sunan wa bi faraida wa yartajil minan fa huwa du dalaali wal idlaali jazaau intixaamu sil jalaali. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ci maxaalixu niiraan wa mafatixul jinaan, Sëriñ Tuubaa mi ngi ci bind naan fala takun mu aqira salaati an waxtiha bi xayri uzrin yaati. Nee na yow jullit bi, bul nekk di yeexa julli ci waxtoom bu fekkee ne ngànt amul. Dégg nga ñu koy wax Sëriñ Tuubaa mus sa julli genn julli te wutala ko njàppal boppam lu bees. Kon kooku la ko julli jaraloon, moo tax ba ci géej gi mu julli ci, barab bu nekk mu julli fa, maa yomba fu nekk Libreville, fu nekk Conakry, waaye bañ indiwaat ko Sénégal te mënuluñ ko dara. Moo tax sëñ Moussa Ka ne kënoog fetal ak karawaas ak jaasi te Seex Bamba way di ci naasi. Kon kooku julli lim ko jaraloon, ñun taalibe yi, ñun jullit yi war nañoo bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa neen nag seytaan rek moo ñuy ragal loo, mooy ki nga xam ne mooy yàq suñu xel wala àdduna ak bànneex rek. Moo tax Sëriñ Tuubaa bind ci Ilhaamu Salaam fi zanbi fi zabbi an diinil islam, mu wax ne da ngay gis koo xam ni complexe boo xam ni sax buy julli maanaam day yàkkamti ndax di xalaat àdduna ak nga xam ne daal maanaam julli gi daanaka dafa mel da koo munta bañ a def rek, waaye dara ñoru ko ci. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne wa minhumul muxillu bi salaati bi suratin fi kulli ma awqaati taraa'u ay suma salaatu taxduru mustaajilan ka misli diikin yanquru. Sëriñ Tuubaa ne da nga gis koo xam ne buy julli daanaka doo xàmmee sëgg ba ak sëgg ba. Da ngay dégg sax Sénégal ñu naan diw rapide wala yooyu, jàkkay rapide wala nangam nangam, imam rapide wala yu mel noonu, di café suñu yenn mbokk yi ne seenu julli gi day gaaw ba nga xam ne daanaka buy sëgg sax da nga yaakaar ne dara xëju fi. Sëriñ Tuubaa nag nee na loolu baaxut. Moo tax mu ne da ngay gis koo xam ne nii buy julli day yàkkamte ba nga xam ne sax nee na saa bu taxawalee bay julli day mel ne séq guy kës kis ak séq Wala ginaar bu doon nga xam ne bu doon kii ni muy def bopp bi, nga xam ne bu daan kii rek càpp ci pepp mu tuuru woon wala yooyu, nga xam ne bu koy for ni ginaar di fore noonu, nga xam ne noonu lay gaawee. Sëriñ Tuubaa nee na am na ñoo xam ne bu ñuy julli fi ni seeni sujjóot ak seeni rukon noonu lay gaawee, te loolu baaxut, muy lu jara bàyyi xel. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne yërëm na ki nga xam ne buy julli xelam du nekk ci julli gi, ngir di xalaat rek commerce ba wala liggéey ba wala lii wala lii wala lii. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne waylun liman laa yaxduru xalba lada salaatihi la ajli rizqin fuqida. Kon ngir di xalaat rek ab commerce wala dara boo xam ni bu ma jullee mën naa am diggante bi client yi danañ ñëw waroon na jënd wala nangam, déedéet. Moo tax xam ne da ngay xam sax day yàkkamti balaa jullee jot mu gaaw julli pour gaaw a dem ci liggéey ba wala yu mel noonu. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne yooyu yëpp dara baaxu ci. Rubbama salla xubaylal waxti fa baa bi zanbi wa kulla maxti. Nee na sax balaa waxtu wee ñëw ngay gaaw di julli, bu ko defee mën naa am bàkkaar ngay yor boo xam ne nii kenn du ko xam. Am na koo xam ni tim pour bëgg a def affaire moom tim day tax julli ba heure bi ñuy war a julli du julli. Xëy na bu ñëwee di julli mu ne naa xaw bi ndax ma jéem fee jaay dara wala yu mel noonu wala ci liggéey bi. Loolu tim Sëriñ Tuubaa nee na dara baaxu ci. Moo tax mu ne wal baadu li taqiri lil awqaati xat jarrahu iblisul afaati. Am na koo xam ne tim du teel a julli, waaye loolu lépp iblis rek, seytaane moo koy not ba tax, wala muy nelaw wala yu mel noonu, naa xaar ba yeew wala nangam ak nangam. Taraa u yastaxilu bil xutaami hatta yafuutal waxtu bi tamaami. Am na koo xam ne commerce bi muy commerce moo tax du bëgg a teel a tëj wala muy ub di julli ji, wala client yi ñëw sax du leen fa bàyyi julli ji, ndax bëgg rek poñetum àdduna, te loolu baaxul. Nee na bu ko defee nag après lay julli, waaye bu ko defee kooku nag dañ koy xañ yërmande suñ boroom te du jariñ, te yërmande suñ boroom rek moo jara jàpp, moo jara xam bu baax a baax. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ay waay yéen sama nit, yéen jullit ñi, ay waay yeewu leen, yeewu leen ci sukkuraatus nelaw, yeewu leen, yéen a ngi dund, yeewu leen bu baax a baax. Moo tax mu ne xultu munabbihan lahum yaa xawmi intabihu min sakaraati nawmi. Bu leen dof, yeewu leen bu baax, di julli ji bu baax ci ay waxtoom, tey ñaan suñ boroom, ndax julli mën naa fekk lu nekk, te bañ a complexe, te bañ a comme niñ ko doon waxe keroog, xam ne tubaab yi ngeen yaakaar ne dara lañ, ñoo ëpp problème. Yaakaar naa loolu feeñ na bu baax, seen jafe-jafe yi ñu am mënuñu koo fajal suñ seen bopp. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne laa taxsibul majuusa wa nasara siwa usaaral xersi wal xuyaara. Jar naa bàyyi xel. Nee na bu leen yaakaar ne majuus yeeg nasaraan yi, bu leen leen jàppe lu ay prisonnier, xane fi ni ñëpp tiit ndax crise bi, te lu mooy usaaral xersi, xalaat koom-koom ak crise bi am ak yu mel noonu nangam. Ñooñu fi ni yaakaar naa ne ñoo gën a nekk ci ay jafe-jafe ñëpp, kooku mënta lijjantil kenn dara. Kon mbokk yi, loolu muy lu jara bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Tuuba gis nga li ko lii jaraloon ba tax mu doon ñaan ci Matlabul Fawzayni naan alhamdulillahi alkarimi sil minan ala shixaali bi furudin wa sunan. Sëriñ Tuuba nee na sant na Yàlla bu baax, Yàlla mu tabe mi borom may, ci yittewoo gi nga xam ne Sëriñ Tuuba nee na yittewoo na ko ci ay farata ak i sunna. Waaw, kon alhamdulilah, kon ñun taaliba itam war nañoo yittewoo bu baax farata ak sunna, noonu la ko Sëriñ Tuuba waxe. Lépp nag ñaanoon na ko, Yàlla may na ko. Ñaanoon na ci Tuuba, waaye loolu day valable pour dëkki murid yëpp, dëkki jullit yëpp. Wal tusbitan fiihi jamaatan tuxiim assalawaatil xamsa dë ban yaa akim. Yow Yàlla na nga ma may, te Yàlla may na ko mbooloo moo xam ne nii julli juróom yëpp dañ koy taxawal ba faw, dañ koy taxawal julli juróom yi, duñ ci bàyyi benn lépp. Kon doonu ne kenn nit wala ñaar, jamaatan la wax, Loolu wal tusbitan fiihi jamaatan. Kon doonu ne kenn ku nekk boo jullee rek wàcc na la, déedéet. Sëñ Tuubaa moom lam ñaanoon Yàlla mooy mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli juróom yi. Kon nag ñu dem ci jàkk yi julli, ñaan suñ boroom. Loolu la Sëñ Tuubaa ñaanoon suñ boroom. Yaakaar naa Sëñ Muntaxa wuyu na ko ci bu baax a baax. Lépp ñaanoon na ko ne dëkk bi, te ñaanal na ko dëkk yépp. Moo tax mu ne wajaal binaa iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Na nga def sama kër yi muy këri xam-xam ak di jëfe sunna, waaye tim wa xilmi ànd ak lewet. Kon Sëñ Muntaxa lewet gi ëpp na, ñëpp wax nañ ci loolu. La muy def da koy def ngir Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuuba, te du ci boole ay wax. Wa xilmi ak lewet, ku wax ku nekk ku ñëw mu deral la. Lépp Sëriñ Tuuba ñaanoon na ko ne ko wahab lana axsa allazi aataana wa tarka ma an fi'lihi nahaana. Yow Yàlla, lépp loo digle na nga ñu dimbale bañ koy def, waaye lépp loo xam ne nii aaye nga ko dim nañ fexe ba duñ ko jege mukk, nañ ko bàyyi fële. Kon duñ ca yem ba nga xam ne ñëpp dañuy gis ñu suñuy yëngutu yépp tënku ci sunna ak suñu dal. Atta yakuna kullana fil xarakaat muxtadiyan bi sunnatin wa sakanaat. Loolu Sëriñ Tuubaa wax. Ba ñun ñëpp wala suñ lépp nekk ci yëngutu, waaye di roy ci sunna si yonent bi. Suñu yëngutu ak suñu dal yépp na tegu ci sunna. Wa maskani al maskanal xufraani wa rushdi wal irfaani wa ridwaani. Léppam na nekk barabu jéggalukaay suñ boroom. Kon ñu ngi ñaan njëggal yi nga xam ne jullit yi ñu ngi koy ñaan yépp, Yàlla na Yàlla def ko, waaye Yàlla na Yàlla saxal ci ak njub, Yàlla na Yàlla defal ñu xam, waaye Yàlla nañu am ngërëm tim. Nee tim muy dëkk boo xam ne tim dëkku ixlaas la, dal dafa walaa pour jullit yépp. Loolu la doon ñaan Sëñ Tuubaa, ne ko Sëñ Tuubaa loolu la ñaan, te muy dëkk bu dëggu, waaye dëkk boo xam ne nii ku topp Yàlla la, waaye mu nekk dëkk boo xam ni dëkku sunna la, waaye mucc ci ay bidaa. Waaye nga defal ko ba faaw nag mu doon dëkk boo xam ne dañ ciy topp sunna si yonente bi, waaye du doon dëkku bidaa, dëkkuwaayu bidaa. Kon yaakaar naa Sëriñ Tuubaa lim ci bind bari na. Am na xasida goo xam ne nii mi ngi ko tënkee miimun wa siinun am shiinin. Mi ngi ciy wax moom Sëriñ Tuubaa ne yaquudu nii lil jannatil islaamu fa inda xisbillahi laa ulaamu shakarani dul aradina wa sama shukran lada axyaarihi xarrusima. Nee na ba keroog muy tab àjjana, Yàlla islaam la koy wommatal moom Sëriñ Tuubaa. Mooy kon day tënku ci lislaam rek di yeesalaat. Sëriñ Tuubaa nee na wa bihi nu jaddidu, dañuy yeesal rek li fi yonente bi andi woon, dara la ci yokkut waa ñëw ci dara, dañ koy yeesalaat. Wa bihi nu jaddidu la wax, yeesalaat rek. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ah fa mbër yey tasee da buñ fa tasee ña nga xam ne ñooy waayi suñu boroom, nee na kenn duma fa yedd. Fa inda xisbillahi laa ulaamu, kenn duma fa yedd, kenn du ne moon lu tax nga defoon lii wala lu tax defoo woon lii wala mënoon ngaa def lii. Fa inda xisbillahi, xisbillah mooy niti suñ boroom yu mag ya nag. Sëriñ Tuubaa nee na buñ fa demee kenn duma fa yedd, ndax mu ne boroom asamaan ak suuf sant nañ ma sant goo xam ne nii ci ñi nga xam ne ñooy tànnee fi suñ boroom yépp, xad rusima dañ ko faa bind, nga xam ne dañ ko faa bind, bind nañ ko te duñ ko dindiwaat. Xam ne ñëpp gis nañ ne daal mi ngi mel ne ab palais, nga xam ne boo ñëwee ci bunt bi rek gis ñu bind fa dara, xad rusima, nga xam ne dañ koy bind ci bunt ba. Comme boo doon bind dugg hôpital, ñu ne hôpital Matlaboul Fawzayni wala hôpital Fann wala hôpital nang, nga xam ne booy duggee rek gis loolu, xad rusima bind nañ ko fa. Kon loolu mbokk yi muy lu jara bàyyi xel bu baax. Kon mbokk yi, julli mi ngi noonu, ñoo ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp, di ñaanal mbokk yi nga xam ne tim dañuy bàyyi xel émission bi. Ñoo ngi siyaare suñu mbokk yi nga xam ne ñi ngi Maroc, soxna Ndey Faatu ak suñu mag sëñ Magat Diouf ak suñu doom sëñ Mohamed.
Ci Casablanca ci Maroc, ci Casa Voyageur, di ay nit ñu baax ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla boo fa demee danañ la teral teraanga joo xam ne nii ëpp na xel, di ñuy dimbali nit ñi rek te Yàlla tax. Kon ñoo ngi sant mbokk yi nekk Maroc yépp, bàyyiwuñ kenn kenn kenn, di ñaanal ñëpp tawfiix ak taysiir. Bu ñu waxee mbokk yooyu rek ñu tegal ñu ko ci ñi nekk foofu yépp ci Maroc. Ñoo ngi siyaare bu baax niñ ko waxee Serigne Cheikh Mbacke Mbuub géwalu Xaadimu Rasul, ñoo ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal tawfiix ak taysiir. Di siyaare Serigne Pape Demba Dia ci émission yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def jëmale ko ci immigration, te muy lu am solo ndax nit dafa war a xàmmee li nga xam ne ko war a defal ak li mu war a def. Kon nag ñoom ñi xamal loolu di ci ànd ak Serigne Makhtar Tall, moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax a baax. Di siyaare bu baax Serigne Moustapha Mbaye Sam ci émission yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def. Waaye Serigne Ibrahima Ndiaye Al Khalil, siyaare Serigne Ablaye Diop Daarul Hasanaat, siyaare sëñ Kamal Jaxate, siyaare sëñ Daam Ja mu tegal ñu ko ci auditeur yépp. Di siyaare Serigne Bara Ndiaye moom tim suñu sëriñ di suñu soppe. Waaye di siyaare Serigne Modou Tall ci Bergamo. Waaye di siyaare suñu sang Serigne Dieng ci Piacenza, ñoo ngi koy siyaare ak mbokki ndogal yi nekk foofu yépp. Di ñaanal suñu mbokk mi nga xam ne fii la wàññi ko woon ci Piacenza te tey ñu ko doon jébbal boroomam ca Touba. Yal na Yàlla yokk ay leeram, sëñ Njawoor Jeng, te xaral ko àjjanay Firdawsi, nekkoon taalibeb Sëriñ Sidi Moxtaar. Yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye di siyaare ñëpp rek, ñaanal way dawlu yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di siyaare soxna Joor Sill ci Angleterre, di ko siyaare tim suñu mag jooju soxna Mbisin Sill mi nga xam ne dafa wàcc liggéey moom tim ci Dakar te ñu denc ko ci Daaru Salaam. Yal na Yàlla yokk ay leeram ci barke maam Cheikh Anta. Waaye di siyaare mbokk yi nekk Angleterre yépp, Sëriñ Maxtaar Sall, di siyaare bu baax soxna maam Boussa Gueye mi nga xam ne mooy présidente jigéen ñi foofu ci Angleterre, ak sëñ Ablaye Dieng Fawzeyni, Sëriñ Fallou Diop ak sëñ Abdou Akim Mbay, daayira Wakaana Aqan bi nekk Angleterre yépp. Ñoo ngi leen di siyaare lu baree bari. Di siyaare mbokk yi nekk tim ci Bergamo ci Italie, ku mel ne Sëriñ Moustapha Sill Baye Fall, ñoo ngi koy siyaare, di siyaare baax soxnaam soxna Aji Màggat Jaxumpa, di siyaare baax soxna Yaasin Gay ci Crédaro ak njabootam. Ñoo ngi siyaare bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Telgaate, Sëriñ Jeng Baye Fallou, Sëriñ Moustapha am sëñ Mohamed, ñoo ngi koy siyaare mu tegal ñu ko ci ñëpp. Siyaare Sëriñ Jili Fay ak soxna Faat Mbaye, ñoom ñu nekk ci Telgaate, ñoo ngi leen di siyaare lu bare bare bari. Di siyaare mbokk yi nekk Sarla ñaatim, Sëriñ Modou Bousso Sill, buñ ko tegee ci loxoom mu siyaare ñu ko mbokk yi Tayba yi nekk foofu yépp. Ñoo ngi siyaare tim mbokk yi nekk Sénégal, Sëriñ Dramé ci Pikine. Ñoo ngi siyaare baax soxna Awa Sall ci kër Cheikh ci Njaareem, moom tim ñoo ngi koy siyaare lu baree bari ci yittewoo gi nga xam ne yittewoo na ko diine ak lu baax ak njabootam yépp. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare waa këram yépp. Ñoo ngi siyaare tim Sëriñ Bachiru Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke soxna loo ci Taïf, moom tim ñoo ngi koy siyaare lu baree bari. Di siyaare Sëriñ Moustapha Seck ci Cameroun, siyaare mbokk yi nga xam ne tim ñoo nekk Amérique, bu ñu waxee ku mel ne sëñ Bakar Dieng ak sëñ Njaga Njaay ak mbokk yi nekk foofu yépp, soxna Seynabou Gueye, ñoom ñëpp, ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Canada, soxna Caara ak mbokk yépp, bàyyi wuñ kenn. Waaye di siyaare mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel liggéey bu am solo bi, te mooy liggéey te Yàlla tax rek, te Serigne Touba tax. Kon diine daal niñ ko waxee Mooy laabirante rek suñu biir. Sëriñ Tuuba noonu la ko waxee: alhamdulillahi alladi ibada amara bil imaani wal ibada. Kon ñu xam ne dund bi du dara, dund ba dëgg-dëgg ma nga fële. Sëriñ Tuuba nee na dund bi lu gàtt la, na nga fuglu bala moo jeex. Wa baadu faalam yaa axi anna alxayaat xalilatun jiddan faraaxi bil wafaat, fa kullu amrin takra'u lximaama fiihi fala tasif lahu lmarama, wa kullu ma tuhibbu an tamuuta fii ifalan u qabla an yafuuta. Sëriñ Tuuba nee na yow jullit bi xamal ne, yow sama mbokk xamal ne dund bi lu tuuti la. Nee na na nga fuglu bala moo jeex. Nee na lépp loo xam ne nii bëggoo caa faatu nanga ko bàyyi, waaye lépp loo xam ne nii tim bëgg nga caa faatu, nee na na nga sax ci loolu. Yaakaar naa nekk lu baax, rawatina julli ba dem bisu korite gi rek. Am na suñu waajur sëñ Daam Sill, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, fam doon jullee korite foofu la sëgg nelaw fa, Yàlla moom ko fa. Yaakaar naa foofu, yaakaar naa li Sëriñ Tuubaa naan wa kullu ma tuhibbu an tamuuta fihi fa falan u xabla an yafuuta. Kon mujj gu rafet, yaakaar naa nekk ci julli ba nelaw ca, yaakaar naa loolu amul lu ko gën a rëy. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na nañ ci sax bu baax. Julli mooy lépp, mooy loo xam ni bu baaxee lépp baax na, bu bonee tim lépp bon na. Kon ñoo ngi ñaan suñu technicien bi Sëriñ Modou Mbaye Thiam Baye Fall, bu fekkee am na mbokk mu nekk ci ligne bi rek, incha allahu taala ñu mën a jokkoo ak moom ginnaaw bu ñu sante auditeurs yi ak auditrices yi ak fu ñu mën da nekk ci àdduna bi. Ñoo ngi siyaare mbokk yi nekk Suisse, Sëriñ Cheikh Sill Suisse, moom tim ñoo ngi koy siyaare ak soxnaam soxna Sill, di siyaare Sëriñ Pape Samb ci Lausanne, waaye di siyaare Sëriñ Cheikh Thiam ci Suisse ak Sëriñ Bamba Sow ak njabootam yépp ak daayira Wakana Haqqan bi nekk Suisse yépp, rawatina bi nekk Genève. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Di siyaare mbokk yi nekk France, ku mel ne sëñ Ablaye Diop, mbokk yi nekk Espagne, ku mel ne Sëriñ Moustapha Sey ci Valencia, sëñ Ballakan ci Alicante, Sëriñ Moustapha Sey meneen nekk ci Madrid, Sëriñ Mam Mor Dieng ak sëñ Amadou Niang ci Grenada. Ñoo ngi koy ziare, di ziare soxna soosu nga xam ne moom lañ defaloon lu baax daayira sëñ Tuubaa bi nekk foofu, Sylvie. Ñaan Yàlla jëf ju rafet jooju na sax ba nga xam ne ñun ñëpp danañ gën a sawar ci lislaam, waaye danañ gën a sawar ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi nga xam ne siraatul mustaqim la. Ñoo ngi ziare baax sëñ Njabal Jóob ci Espagne, moom tim di suñu auditeur bu mag. Ñoo ngi koy ziare, di ziare njabootam gi nekk foofu ak njabootam gi nekk Sénégal yépp. Ñoo ngi ziare soxna maam Fati Sylla al ustaaza nekk fii ci Italie, moom tim ñoo ngi koy ziare lu baree bari. Di ziare Serigne Sill suñu mag, moom tim ñoo ngi koy ziare lu bari. Ñoo ngi ziare soxna Jigal, ñoo ngi ziare Serigne Saliou Gueye nekk ci Verbania ak soxna maam Boussa Mbuub, moom tim ñoo ngi koy ziare nekk ci Mergozo ci Verbania. Si sëñ Sidi Maxtaar Lo ci Bilbao ñu ngi koy ziare. Ñoo ngi ziare ak a ñaan Serigne Sidi Ndiaye xasaayit, soppe rajo bi, soppe émission bi di soññeek ziar, di ko ñaanal, di sàkku ñaanam ci barke xasaayit yi. Ñoo ngi siyaare Serigne Mbaytaal ci Poggi Bonsi, ci Serigne Mamor Diop moom tim ci P0 ñu ngi koy ziare lu bari. Serigne Cheikh Ngom nekk ci Rome, moom tim ñoo ngi koy ziare. Serigne Mor Dieng ak soxnaam soxna Maam Jaara Sill ci Firenze, moom tim ñoo ngi leen di ziare lu bare bare bari. Ñoo ngi ziare Serigne Abdul Xaadir Ñang, ñoo ngi ziare Serigne Babacar Ndiaye Madji Ndiaye nekk ci Aruna ci Novara, moom tim ñoo ngi koy ziare lu bare bare bari. Di siyaare mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Afrique du Sud, ku mel ne Serigne Modou Gadiaga moom sëñ Modou Balle Fally Dieng, sëñ Mor Dieng, ñoom ñëpp ci Touba ci kanam liggéey bu am solo boobu ñuy def foofu.
Ak sëñ Njiin Jeng ak sëñ Ablaye Jeng, ñoom ñëpp, ak sëñ Pape Cissé ak sëñ Mbay Gay Guèye, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare lu bare bari, di sàkku seen ñaan fu ñu toll. Ñoo ngi siyaare sëriñ Dam Ndim, soxna Ndumbe Njaay ak soxna Ndey Njaay ak soxna Kiné Njaay ak soxna Aram Gajaga ak soxna Fat Cissé ak soxna Njóoba Cissé, ñoom ñëpp ñu nekk suñuy ancien auditrice nekk ci Touba, ñu ngi leen di siyaare lu baree bari ak seen borom kër. Siyaare sëriñ Cheikh Abdou ak sëriñ Moustapha Lo ci Amérique, waaye ñu ngi siyaare lu baree bari soxna Njawar Seck, ñu ngi koy siyaare lu baree bari. Ñoo ngi siyaare baax sëriñ Ibra Ñang ci Castelfranco Veneto, moom tim ñoo ngi koy siyaare. Sëriñ Ibrahima Sey moom tim ñoo ngi koy siyaare lu baree bari. Sëriñ Fallou Gueye ak sëriñ Seexuna Kanji ak sëriñ Fallou Silla ci Amérique, ñu ngi leen di ziare lu bari. Sëriñ Seex Njaay ak sëriñ Malal Kayta ak sëriñ Maguette Diouf, ñu ngi leen di ziare lu bari. Sëriñ Kader Boy ak sëriñ Xaadim Lo, ñu ngi leen di ziare nekk ci Amérique. Sëriñ Mbacke Jong ci Verbagne te jamono yi mu nekk Sénégal, moom tim ñoo ngi koy ziare. Sëriñ Cheikh Diouf nekk ci Borgomanero ak soxnaam soxna Fat Ba Dieng, ñoo ngi leen di ziare, di ziare sëñ Baye Mbay Ba, sëñ Moustapha Ñaan, sëriñ Matar Thiam, ñu ngi koy ziare ci Omeña, ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn. Di ziare sëriñ Mame Balla Sill ak soxnaam soxna Binta Ñang ak njaboot gi yëpp, ñoo ngi leen di ziare lu bare bare bari. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax soxna Matija Touba ak sëriñ Cheikh Lo ak sëriñ Abdoulaye Jenn ci France, ci Marseille, ñu ngi leen di ziare lu baree bari. Di siyaare Baye Kamal Dieng nekk ci Marseille, moom ñoo ngi koy ziare lu bari. Sëriñ soxna Maam Jaara Guèye ak sëriñ Abdoulaye Fall, taalibe sëriñ Cheikh Ndigal Fall ci Italie, ñu ngi leen di ziare lu bari. Sëriñ Modou Ndoy, xarit ci sëñ As Jaxate ci Barcelone, moom tim ñoo ngi koy ziare lu bari. Ñoo ngi ziare sëriñ Souhaïbou Fall di doom ci sëriñ Mbacke Fall, ñoo ngi koy ziare moom tim mu nekk ci France. Sëñ Galas Anne ci Pisa, moom tim ñoo ngi koy ziare lu baree bari. Di sàkku ñaan ci ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiix ak taysiir, barke sëriñ Touba. Di am mbégte rek niñ ko waxee ci ànd ak yéen ci émission Soññeek Siyaar, muy liggéeyal sëriñ Touba, waaye jagleel ak cant ak ngërëm mbokk yi nga xam ne bu waxtu yu jotee dañuy bàyyi seen yitte yépp di bàyyi xel émission bii di Soññee ak Siyaar. Kon di ñaan Yàlla mu defal ñu ci lu kawe su njort, ni Sëriñ Touba waxe woon daal ne yow Yàlla musal nga ma ci ayu saytaane ak jinne ak noonoo ak ayu nit ñépp. Waaye képp koo xam ni tim Sëriñ Touba nee na danga bëgg ab coonaam, yow yoway mujj sonn te sa pexe tim du joy, ndax coonaam moom Sëriñ Touba jeex na, te ay këram tim Yàlla dana ko aar, ñiy rayante tim dana jëm feneen ci fudut Sëriñ Touba. Loolu Sëriñ Touba moo ko bind. Kon loolu tim muy lu jara bàyyi xel mbokk yi, ne Sëriñ Touba daal bind na lépp, ne léppam moom jaamu Yàlla la ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Touba dem na ba bind sax ne asaba anillahu man lam yasjudi wajaadali bi xayri xawmin sujjadi. Yàlla nee na Yàlla yóbbul na ko ñi nga xam ne duñ sujjóot. Kon yaakaar naa ne julli daal réy na ci Sëriñ Tuuba lool. Wajaadali bi xayri xawmin sujjadi, Yàlla indil ma nag ci ngën ji nit ñoo xam ne dañuy sujjóot. Kon julli gi daal mbokk yi yaakaar naa jar naa bàyyi xel bu baax, jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Lisaanul xaal mi wax ak moom daal yaakaar naa ne ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaakaar naa nag loola nag julli amul lu ko ci gën a kawe. Salaatu sitta bi mat i sitta taatihi battama atisaay. Moo tax mu ne yaquulu lisaanul xaali lii kun xadima Man xamaaka anil akdaari billahi zaara'i. Kon yaakaar naa ne delsiwaat daal bu baax ci jaamu Yàlla, waaye di julli bu baax ak a ñaan suñ boroom Yàlla jële fi nag mbas mi ci lu gaaw te indi leneen. Ndax kat am na fu Sëriñ Tuubaa wax ne bu ëllëgee da nga gis ñoo xam ne nii buñ leen laajee lan moo leen yóbbu fii ngeen nekk ci sawara woowu metti woowu, la ñuy wax mooy nekkuñu woon di julli. Moo tax mooy al aaya boobu naan maa salakum fi saxar xaalu lam nakku minal musallin. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Rek ba Yàlla ne la lu la indi fii tey la ngay wax mooy rek daw ma julli. Kon julli mi ngi noonu mbokk yi, muy lu am solo, lu jara bàyyi xel, loo xam ne nii daal bu baaxee lépp baax na. Li ñuy njëkk xool ci jëfi nit ñi ëllëg, yonent bi nee na mooy julli. Bu baaxee rek ñu yaakaar ne lépp mën naa baax. Mi ngi mel ne ku Sénégal ku fa am visa bu valable, yaakaar naa fi nga ñëwee rek, fi ngay range nag foofu rek nga wane visa bu baax, yaakaar naa rek lépp dañuy daal di am yaakaar ci yow. Waaye nag boo ñëwee ñu am ay taf-tap wala yu commencé. Kon loolu tim muy lu jara bàyyi xel mbokk yi. Asalaamaaleykum sëriñ Daam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Mor.
Sëñ Daam, ñoo ngi lay ziare bu baax a baax, di ziare mbokki dëkkandoo yépp.
Waaw, ñoo ngi lay fay siyaar, di siyaare mbokki julli yi nga xam ne ñoo ngi déglu rajo Xassida online yëpp fu ñu mën nekk ci àdduna bi.
Jërëjëf sëñ Daam, jazakumullah xayran.
Di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla mboole ñu jégal ci barke Serigne Touba.
Allahuma amin, amin sëñ Daam.
Di ñaan bu baax Serigne Touba, Serigne Mountakha ak Serigne Cheikh Jëmb ñu yàgg fi lool ca wér.
Amin, allahuma amin, amin.
Waaw, ak kilifay diina yëpp ak mbokki taalibe yëpp.
Amin, amin sëñ Daam, amin kay.
Di siyaare baax baax Serigne Mamadou Daan Mbàkke ci Daaru Muxti.
Kay delloo ziar kay bu wér ak di ko ñaanal tawfiq ak taysiir.
Di siyaare sëñ Moustapha Mbaye Sam.
Eskay.
Di siyaare Baye Ibrahima.
Eskay.
Di siyaare Sëriñ Abdoulaye Diop.
Daarul Hasanaat.
Hasanaat ak Baye Fall Thiam, moom lay jox Baye Fall, moom lay jox nuyoo Fall yëpp.
Liggéeyam rafet na, macha allah, macha allah, liggéeyam rafet na sëñ Daam.
Liggéey bi bu rafet bi nga xam ne Baye Fall def nañ ko ci koor gi. Kon nga jaar la ci turam rek mu àgg ci mbokki Baye Fall yëpp, ñu leen di siyaare.
Dëgg la.
Di siyaare mbokki taalibe yëpp nag, wax dëgg Yàlla, di ñaan ñu fekk ay déwén yu bare bare ci barke Serigne Touba.
Allahuma amin.
Ah, yow tam ñoo ngi lay siyaare baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ni wax dëgg Yàlla yaa ngi koy taxawee, Yàlla ci day tawfeex sëriñ bi.
Amin, nañ ko bokk ñëpp barke sëñ Tuubaa, sëñ Daam, jërëjëf.
Barke Serigne Touba. Di siyaare baax a baax Sëriñ Mënu Bagay ca Boloña. Di siyaare Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor sunu mag ak soxna Fati Fall soxnaam.
Est-ce que
Siyaare xarit si la Baye Fall moom itam, di siyaare Serigne Ndiaga Diop ca Mantuwa ak Serigne Abdou Diang, ñoom ñëpp ay auditeurs lañ yoo xam ne nii maam dañuy teewlu, waaye du maam dañ, waaye toujours ñu ngi déglu rajo bi, wax dëgg Yàlla.
Ah, ñoo ngi leen di siyaare, di fasanteeg ñoom kóllëre bu baax a baax ci rajo beeg émission bi, soññeeg ziar.
Saa bu nekk ñi maam ñi ngi jotli seen nuyu ak seeni siyaare.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, incha allahu taala danañ leen gën a bàyyi xel bu baax a baax.
Di rafet lu baax a baax liggéey bi nag, li nga wax ne moom ci maam thème bi am na solo lool, ndax julli moom mooy lépp.
Alhamdulilah.
Ndax comme dañoo wax ne bu baaxee rek lépp baax.
Dëgg la, dëgg la.
Kon yaakaar naa ne ñun ñëpp dañ cee war a def yitte ba man ko moom aw maam dañ cee warta am leen loo xam ne dañ ko warta man moom, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Daal niñ mokkale suñu appareil yii def ba man ba lu nañ mën ko def suñu appareil yii, buñ ko defee yitte ci julli danañ ko war a man.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla ci yaakaar naa ne daal jafewul noona.
Déedéet, déedéet, saytaane bari doole.
Bari ñu tawfeex ruq bi ci waay nekk ci sa àlluwa gàtt, bari na borom xam-xam yu fa nekk yoo xam ne nii boo demee ci ñoom loo ca bëgg a xam ñu xamal la ko. Waaw nag, kon nag ñu gën cee def yitte bu baax a baax a baax, ndaxte loo xam ni juróomi yoon lay doon ci bis bi yëpp, loolu ma sunu borom bari na ci yërmandeem bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la kay bu wér.
Ak wax dëgg Yàlla am na solo lool, ba noppi day ndigal nag, ndigal lu ñu digal pour ñu defe ko.
Dëgg la, dëgg la sëñ Daam.
Waaw, sëñ bi man yaakaar naa ne moom damay wax ne moom ndigal moom jëfe rek.
Dëgg la, dëgg la, wallaahi dëgg la moom.
Ñàkk jëfe ndigal, yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba ci fan yi ci gannaaw nii mujj bu ngeen seetloo rek, man gis naa ay nit yu bari yoo xam ne nii xëy na dañoo xaw a cof ndigal. Man loolaa koy tuddee ca ndigal moom kenn du ko cof, ndax bu ngeen seetloo biñ jógee ci màggalu Poroxaan gi.
Waaw.
Jàpp naa ne Kazu Rajab moo ci topp, moo ci topp. Sëriñ bi wax ne fu waay nekk na ko fa màggale.
Waaw.
Noonu ko waxee, bari na ci ay mbokk yoo xam ni seenu xër moo tax ñu jóge barab yañ nekkoon bañ a defale sëñ bi wax dem ci yeneen barab, waaye ba léegi ña nga fa.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la sëñ Daam.
Loolu ñu ñëpp seetlu nañ ko.
Dëgg la gu wér.
Man nag loolu dama ci jànge daal, ndigal moom ki la ko war a digal bu la ko digalee def ko rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la gu wér a wér.
Xër moo taxoon, waaye it sëñ ba lam gisoon ba tax mu ne kenn ku nekk fa nga nekk na nga ko fa defee. Pourtant ña ko fa defee woon am na jafe-jafe yoo xam ne amuñu ko.
Dëgg la, dëgg la gu wér, wallaahi dëgg la, dëgg la.
Lu barab nekkoon demuñu fay xaalis bari de mujj ñu dem.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag loolu lépp am njàngat la moo xam ne nii na maanaam daal ci njàngatu ndonga lu xew rek, waaye daal.
Am na solo lool, am na solo lool sëñ Daam, njàngat mu am solo nga def sax wallaahi.
Dëgg Yàlla ñi ngi sant ñëpp, di siyaare ñëpp, di soññ sama bopp it, di soññ sama mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo bokk jumtukaay bi muy jumtukaay Sëriñ Tuubaa muy rajo bi. Waaw, képp ku koy déglu ca nga xam ne nii mi yaa ngi ciy bekk, na nga xam ne sa yëfi boppa, ñun ñëpp ñoo ci yem.
Dëgg la, dëgg la.
Benn rajo bi benn rajo la ci àdduna boo xam ni ñi nga xam ni ñoo ciy liggéey bàyyi seen taa di ca liggéey de kii rek lañ mas a gis ci rajo boo xam ne ya cay liggéey dañuy liggéey ba weer dee kenn du leen fay dara, waaye dañuy làmb ci la ñuy am ci àll ba ñëw di ko def ci rajo bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, liggéeyal Sëñ Tuubaa la.
Ngir yaakaar ci fayu Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la, jar na ko, Sëñ Tuubaa am na fay.
Li may wax ni Sëñ Tuubaa xam ne amul kenn ci rajo bi koo xam ni woo nga ma ne naa ko wax, waaye dama koo xam ndax damaa yàgg ak ñoom.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf sëñ Daam, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek.
Te li ma yéene sama bopp laa yéene mbokki julli yëpp.
Dëgg la, wér na kay.
Rajo mënatuñ koo ñàkk, ndax lépp lu fi waay dégg moom amul loo fi dégg tey bu subaa ñu naan la loolu amul, déet. Lu fi jàll lu nekk lu ñu vérifié ba mu leer naññ la, surtout lu jóge Tuubaa nag.
Ay dëgg loolu.
Ah, kenn musu fee dégg dara tey bu subaa ñu teggi ko, loolu musu am.
Déedéet.
Waaw, kon nag mi ngi noonu, nañ xam ne daal sunu rajo kenn ku nekk na nga yittewoo xam nu muy doxee ca nga jéem di ci barkeelu ngir Yàlla ak jëm yonent bi ak jëmi Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waxuñu nag man li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp rek, ndax ñoom ñi ciy def seen xaalis dañ koy yaakaar fekk Sëñ Tuubaa dong lañ ci yaakaar. Waaw, kon nag mi ngi noonu. Kon daal képp ku koy déglu ci xam ne rajo bi neex na la, li fiy dox neex na la, léeg-léeg del yittewoo di laaj mbokk yi nu may def ba barkeelu ci liggéey bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Man laa biir sama mbokki taalibe yi, ndax man tam dama ci yaakaar pegg Sëñ Tuubaa dong moo tax ma ciy wax wala ma ciy jéem dara comme ni ko ñëpp yi defee.
Ko am de incha Allah.
Waaw, kon nag ñoo ay mbokki taalibe yi.
Sëriñ Daam.
Mbàkke.
Waaw, jërëjëf, ñi ngi lay déglu, ñi ngi lay dégg.
Waaw, kon dama jeexal naa, dama daa bëgg bàyyi mbokk taalibe yi dugg barkeelu rek, kon xam naa ne ñu def noonu rek.
Jërëjëf Sëriñ Daam Gaye, ñoo ngi lay ziare bu baax, di ziare mbokki auditeurs yi ak auditrices yi, ñooñu ngay wax ñëpp di soppey rajo bi, soppey émission bi. Ñun tim ñu ngi fasanteeg ñoom kóllëre bu baax a baax ne ñu mel noonu rek la ñu soxla, ndax bëgg ngir Sëriñ Touba, bëgg ngir Yàlla, kuy leen bëgg yaakaar naa ne da nga am, ndax hadis bu wér la ne bu ëllëgee ñi nga xam ne dañoo bëggante woon ngir Yàlla, Yàlla dana woon ñëw leen tey genn ker amul guddul sama ker gi. Te loolu nga wax noonu nga xam ne dañoo bëggante rek ngir Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di la gërëm sëñ Daam Gay, di sant ñëpp. Dafa mel ne waxtu wi ñu jagle woon xoj na, xam naa bu fekkee amul benn mbokk muy dugaa rek incha allahu taala ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp ci liggéey bi nga xam ne ni ko sëñ Daam Gay waxe rek, liggéeyal Serigne Touba rek lañ ci jublu. Te Serigne Touba kat nee na ñemewut bor, am nag fay. Képp koo xam ni sax nga ci di ko liggéeyal, waaye nag lépp rek na tegoon nag ci alxuraan ak sunna, moom la Serigne Touba wax de, niñ ko waxe woon rek duñ deñ di ko wax mukk, te mooy sax ci ndigal yi bàyyi tere yi. Ni ko sëñ Daam Gay waxe léegi, bu ñu toppee ci nga xam ne ndigalu sëñ bi, yaakaar naa kon jafe-jafe di am, ndax coono yi am na te li ci ëpp.
Ñàkk a déglu ndigal rek. Te gis nga Yàlla sax doon na wax nit ñi leen ci ñaax bu baax a baax a baax a baax, lu ko mooy rek jafe am, jafe-jafe am. Te sëriñ bi ak kilifa yi diina yëpp ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf ñëpp, li ñu tënk rek mooy jege yonent bi, fonkal ñëpp, bu ci contre kenn, bu ci am koy xeeb, ñëpp ci yoon wu leer naa ñu ne nekk. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na boo jàppee ci ku egg rek, koo ko eggale ci suñ borom. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp tawfiix ak taysiir, di sant bu baax sëñ Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, sëriñ, waaye di siyaare baax sëñ Mahamadan Mbàkke moom sëñ Bass Anta Ñang moom maam Thierno Birahim, di sàkku ñaanam bu baax, di siyaare mbokki Daarul Muxti yëpp, waaye di siyaare mbokki àdduna bépp, di ànd ak mbokk yi ci émission bii di Soññeek Ziar, ndax liñ ciy jëlee te mooy ni ko sëñ daam koy waxee, liggéeyal Sëriñ Touba. Te sëñ Touba nee na ku ko liggéeyal mu fay la te dana la may loo bëgg. Wax di xawaa ijal lazina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu. Kon liggéeyal sëñ Touba ku koy def loo bëgg danga ko am, te loo sàkkutim sa aajo faj. Loolu la Sëriñ Touba wax ci wakaana aqan alayna nasrul muminin. Kon ñoo ngi sant baax di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous kon beneen àllarba incha allahu taala ci seen émission Soññeek Ziar. Ngeen àndoon jeeg seen mbokk Mor Sylla Taïf ak sëñ Modou Mbaye Thiam ci xarala gi. Di leen aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
إني أقول إذا ما أزمة الأزيمة الناس كرب حسبي الله. إني أقول إذا ما أزمة الأزيمة وزاد بالناس كرب حسبي الله. إني.